Parce que il s'agit de mort d'homme.
Très bien. Alors Thierno dugal na beneen sujet bi wax, parce que temps bi ñu jagleeloon daanaka jéem na, te dinañ ñëwaat ci maam Thierno. Alors Karim, daanaka actualité bi dafa dem ba mujj nëbb beneen actualité bi nga xam ne yàgg na ngeen koy jàmbat, mu di combat wu criminalisation de l'homosexualité. Mu am cas bu nga xam ne génn na fi, 12 yu nga xam ne jàpp nañ ci ak yeneen 14 yu nga xam ne tamit jàpp nañu leen. Li ci gën a doy waar mooy jàngoroy sida bi nga xam ne moom moo ci rax.
Waaw, déjà damay vite fait rek ma rebondir si grand bi li mu wax.
Voilà.
Wax ko ni ko le 14 bii, samedi 14 bii nii, y aura une grande mobilisation boo xam ni Collectif du peuple da koy def.
Bii di ñëw nii.
La justice, le 14 bii nii. Mi ngi xew fii nii. En face marché Ngelaw, fii ci kër.
Waagu Ñaay, Waagu Ñaay.
Waagu Ñaay.
Waagu Ñaay.
Papa El Hadj Ba Mansour Mbaye. En face El Hadj Ba Mansour Mbaye, yàlla na fi yàgg. Foofu lañ koy defee, une grande mobilisation. Démb lañ dugal déclaration yi. Di ci woo tous les Sénégalais pour waxaat autorités yi ne leen peuple bi fi nekkoon di xeex pour am maanaam liñ gëm. Ci loolu lañ nekk ba tey, du ñëpp a leen topp. Loolu moom dafa am solo te surtout lii nag. Donc ñi ngi woo ñëpp pour non ne serait-ce que respecter sax la mémoire des gens qui sont morts, tëdd ci bàmmeel yi, pour Sénégal changer ak justice, parce que ñun dañuy réclamer la démission de Yacine Fall. Ay ñoom Bamba Cissé yi, ñëpp dañoo war a démissionner, parce que waruñu yab yab bu toll ni taxaw ay Pastef laa bokk ak Ousmane Sonko laa bëgg. Ñun bëggante wuñu ci yooyu. Ñun bi ñuy bëgg Sénégal lañ bëgg. Bi ñuy wax patriotisme mooy bëgg sa réew, pas bëgg ay nit. Loolu dafa am solo. Loolu rek laa bëggoon vraiment tëjee ko, jox le 14, le 14 incha Allah, samedi à partir de 14 heures. Ñi ngi xaar ñëpp, 14 heures ba 20 heures, 20 heures ñi ngi fa, son et lumière, ci ñaxtu lépp loo xamante ni naqar la ak méttit boo xamante ni en 2 ans dal na nit ñi ci xeex bi te ñu xeex ba sonn.
Alors criminalisation de l'homosexualité.
Ok, non, xam nga criminalisation de l'homosexualité, ñun depuis 21 ans ñi ngi xeex ci criminalisation de l'homosexualité. Xeexee nañ ko nu ne ci régime Macky Sall. En 2017 dafa amoon ay homosexuels yu doon takkante seen biir, police infiltré leen fee ca Kaolack ci benn école bi ñu salle de classe bu ñu nekkoon, filmer leen, arrêté leen, def ci enquête yu mucc ayib, jàpp leen, jébbal leen procureur. Bi mu leen jébbalee procureur, ñu teg ci tuuti, après ñu libéré leen. Bi ñu leen libéré, bi ñu defee ay gëstu, gis nañu ay association homosexuelle yu nekk Sénégal ñoo teg pression régime bi ba ñu bàyyi leen ñu dem. Ci lañ toog di xoolaat texte yi li gars yi di bañ. Ci laa woo paa yëpp, maa leen woo, dajale leen sant bopp ne leen buñ jugul du baax. Il faut ñu jug, parce que droit de l'homme yi ñu ngi ñuy bëgg ëpp baat te Sénégal ñoo ko moom. Ne ñiy défendre homosexuel ñu ngi ñuy bëgg, góor jigéen yaa ngi bëgg am ay bàjjen yu ñu ëpp doole ci réew mi. Ñun comme ñun dafa am lu ñu gëm, ñun nous sommes des musulmans, nous sommes des chrétiens, am ay principes, nañ jug ñu défendre Sénégal balaa muy yàqu. Ñu créé collectif non à l'homosexualité. Boobu lañ ko créé. Collectif non à l'homosexualité boobu moo doon dox di dox di dox, tudd collectif non à la franc-maçonnerie, di dox ba tudd tey Ànd Sàmm Jikko Yi. Homme politique yi, Pastef ñëw fekk ñuy xeex, Pastef ñëw gàddu combat bi. Ousmane Sonko jël ay responsabilités am, àdduna bi di ko xool, mu ne ñun de bu ngeen ñu fale ba ñu toog ci bopp réew mi, am majorité Assemblée nationale, li ñuy njëkk a def, loi ñuy njëkk a criminaliser homosexualité ci la bokk. Pétition daf ko signé, dañoo def pétition wër këru diine yëpp. Yàlla na Yàlla yokk seen leer. Am na ci ñoo xam sax nekkatuñ fi. Dem ci seigneur église bi, jàngu bi, dem ci kilifa diine yi, kilifa aada yi, roi usu yi, dem ci bois sacré bi, ñëpp signé pétition. Ousmane Sonko, xaaral ma daaneel rek. Ousmane Sonko mooy ñoom Pastef ñooy moom, Pastef mooy premier leader politique bu taxaw signé pétition bi. Non, da ko defoon sous réserve. Xaaral rek, non, may bañ, non, damay bañ génn.
Yow yaa ko tiiñal.
Waaw, xaaral ma ñëw, parce que xam nga da doon traîner. Da doon traîner. Bi muy traîner, ma jug teg ko pression, ne ko ñun topp ñu, xam nga ñoom ñoo fi nekk di faawantee kat bëggante, ñun Sénégal lañ bëgg ak suñu diine. Ma génn teg leen pression, ne leen Ousmane Sonko ñu ngi koy wër boobu léegi pour mu signer pétition, muy taxawaal ne signer pétition bi. Ñun xeexuñu pour ay caaxaan. Ah, mu dem signer pétition bi sous réserve. Ma génne ne Sénégalais yi sous réserve la ko signé. Mais nag bi mu waxee sous réserve, dafa ne loi bi foog mu leer, parce que damay bañ ñu jàpp nit, xam nga fekk mu fi efféminé, expliquer affaire am. Ñu ne amul problème. En tout cas comme signé na ko, mu taxaw. Après ci loolu la jël engagement, après signature bi si la jël engagement. Ñuy doxal di doxal ba Sénégalais jox leen majorité à l'Assemblée nationale, jox leen pouvoir bi, 130 députés à l'Assemblée nationale. Diggante boobaak léegi bi parlement bi tijjee ba léegi.
Nga xam ne gën na yomb ci ñoom.
Mais ñaata yoon lañ fi woote ay session di def ay lever immunité parlementaire di wak li tey nii, tey xaw ma démb dañoo lever immunité parlementaire Farba Ngom ci ñaari téléphone portable de 125 milliards à ñaari portable téléphone.
Le 14.
Waaw, commission ad hoc bi lañ teg démb.
Di waaw, commission ad hoc bi lañ teg démb, c'est-à-dire le 16 dañuy lever immunité parlementaire. C'est-à-dire man li may wax mooy naka la député, mais c'est-à-dire député yi mën a toog di seetaan ñu lay foowee noonu quoi, ci priorité sénégalais yi nga bàyyi ko fi, nekk ci ay guerre crypto personnelle. Parce que nag ku bàyyi Tahirou Sarr yaa bàyyi Farba Ngom, yaa seetal Farba Ngom. Dañu waxante dëgg rek. Tahirou Sarr dafa ne état du Sénégal 600 milliards la ko amee, di ko topp 25 milliards, xamuñ sax li ñuy def. Mu ne Farba Ngom dafa set comme ñoom ñoo leen amel ñoom.
Ñu téye, ñu bàyyi Farba Ngom, amuñu luñ ko toppee, ñu dem di lijjanti ji ay téléphone portable, di ko jëm a indi ay dossier. Te Sénégal yëpp seede nañ ni fii ci régime Macky Sall bi ñuy bi benn agent administration pénitentiaire fuité dossier médical Ousmane Sonko, yoon da ko futti ba mu set, dàq ko, ngeen faluwaat, jëlaat ko, joxaat ko privilège yëpp, tegaat ko ci bopp administration pénitentiaire bi, mu nekk fa di lëmb di politique. Yàq nañ lépp, politique nañ administration pénitentiaire, politique nañ police bi, politique nañ gendarmerie, politique nañ justice bi. Ma ñëwaat ci homosexualité, ngóor jigéen bi, biñ koy xeex, xeexuñu koy affaire de personne. Ñu nekkuñ ci ay affaire de personne, ay diw góor jigéen laa, diw def, non, non, ñu nekkuñ ci yooyu. Ñun dañoo ne bi ñuy xeex homosexualité, li xew Sénégal, ñu gis ni àdduna bi yëpp dañoo nekk di dooleel góor jigéen. Nations Unies indi des nouveaux droits, ñuy fexe ñu ko dugalee ci parlement yi, góor jigéen ñi génne ay budget, ñu am ay lois yu ñu teg pour dugal góor jigéen, propager ko ci àdduna bi yëpp. Mu am ay ONG ak ay association d'homosexuels ak yoo am Sénégal fii, reconnu par ministre de l'Intérieur. Ñu ne nag nañ jug ñàkk Sénégal gaaw, fexe ba ñu criminaliser homosexualité. Man mii Abdou Karim Gueye, bi parlement bi paree, damaa dem dugal benn proposition de loi.
Loolu laa la bëggoon laaj sax d'ailleurs.
Bien rédigé.
Jël ngeen ay initiative.
Waaw, dem ba foofu, maa dem ba foofu, teg ko ci table ci bureau courrier Assemblée nationale. Mi ngi ci bureau président Assemblée nationale.
Ban retour ngeen ci am après?
Dara. Maa woo député Bara Ndiaye, wax ko téléphone, ne ko dugal nañ, dañu bëggoon teg la, jox la main en main proposition de loi yi. Mu ne ma amul benn problème. D'ailleurs dañu am session nii sax. Mais tey boo ñëwoon mën nañ gisee ci bunt bi, mën nañ ko sax def benn kii, maa ngi lay xaar suba nga ñëw. Ma ne ko ok, suba nga man ok. Mu ne ma suba dañu am session. Ma ne ko d'accord, dañu am plénière. Mu ma woo ko téléphone, mënut ma ko jot. Keroog laa ko gëj a jot ba léegi nii. Ba léegi nii ci télé lay waxee, mi ngi may di. Keroog laa gëj a jot Bara Ndiaye ba tey. Amul benn député bu nekk Assemblée nationale bu ñemee prononcé wu ci affaire homosexuelle. Amul benn député boo xam ni sañ nga taxaw ne nañ wax ci homo, maanaam Ousmane Sonko nag moom. Maam monom moom baatu homo sax bi ñuy fóote ñemetu koo tudd. Moom pour moom bu ko tuddee sax gars yi jàpp ko, indi ko problème. C'est-à-dire maintenant ñu bëgg a xam léegi nag sénégalais yi, affaire bu ñuy dox di dox ba agsi fi, sénégalais yi ñuy conscient ci li ñu doon xeex démb. Ñun bu ñuy jug démb moo taxoon ñu doon jug, bi ñuy jug pour sauver Sénégal moo taxoon ñu doon jug. Léegi nag lañ doon wax naan ku doon woote coow, coow a ngi, lii coow a ngi nag bi yamul ci ngóor jigéen kese de, wàllante jàngoroy sida la. Te ku ne xam nga ni fii bépp ONG bu fi nekk di liggéey pour maanaam pour affaire sida rek, homosexuel la. Adduna bi ni fi propagé feebar bi yëpp, li ëpp ñu am feebar bi ci homosexuel lay jógee. Loolu ñëpp xam nañ ko. Loolu c'est-à-dire loolu mooy ñun loolu xam nañ ko bu yàgg.
Loolu garaaw na.
Sénégal fii yàgg nañ fi faj ay homosexuel ci affaire VIH. Yàgg na fi de, mais dem ba ci wàllante nag te sañ ko te tey ko, dem ba nag ay célébrité taxaw di ko assumer. Mais loolu là ça devient très dangereux. Lan la ñu état du Sénégal yóbbee? Lan lañ ci def ñoom? Moo tax nag ñu bëgg wax sénégalais ne jot na nag. Man du ma waxateeg, waxatuma ak ay gouvernement, waxatuma ak ay député de, man je m'adresse au peuple sénégalais. Wax la ne l'heure est grave. Lii xam ngeen kañ la feebar bi tas? Est-ce que xam ngeen ko? Xam ngeen kañ lañ nekk góor jigéen ñoom ñëpp di ko ruuma naan fi nekk yëpp nit ñi xam nañ ko. Coolee fi nekk rek, duñ fi nekk di attardé wu ci ay nit. Mais fii billaay wallaay, Sénégal du Sénégalais day yokk rek, mais information yi début bi da koy xam. Xëy na yàqin nga su am wala sa diine du la ko may. Te Sénégalais moo bëri sutura te kenn newu fi di weer kenn. Mais dañoo bëgg Sénégalais yi xam ni l'heure est très grave. Bu ñu demee jusqu'à ma gis ay grands journalistes taxaw di publier Facebook di défendre ay nit yoo xam dañoo nangu ni ñoom ils sont des homosexuels. Ban religion moo accepté homosexuel? Boo demee ci Bible bi nee na la di fa xaram, dañ leen war a bannir. Nga dem ci alxuraan moo leen dañ leen rey. Yow nga taxaw ni diw daa baax. Yéen kooku mën na baax ba gën a baax, yonent bi dañ leen rey. Ma ne nañ respecté Sénégalais yi. Kenn buggul sa doom nekk góor jigéen, en tout cas ku baax kenn buggu ko. Boobu léegi ñi ngi xeex nag, dañuy xeex ak yéen ci anam yëpp, duñu leen bàyyi. Parce que nag xam nañ ni xew ci dëkk bi ah. Seeni lobby lañ am di organiser wu. Am nañ ci ay information yu doy waar yoo xam ñu ngi ko ci am, ñoo les a à l'œil, ñu ngi leen di xool. Di xool fan ngeen jëm ak dossier bii nii. Bi yoon du mel ni jamonoy bee nga xam dañoo bàyyi góor jigéen ñu dem de. Parce que lii nag dafa ëpp, parce que problème mu santé publique bi moo ci njëkk a gën a doy waar. Xam nga koo koy séqal, dañuy dem am seeni jabar, dem fii làqatu fii, dugg fii, génn fee. Dëkk bi ñëpp a jaaxle, ñëpp am tristesse, ñëpp a jommi.
Léegi fan ngay ranger sortie Ousmane Sonko mi wax ne c'est toléré?
Non, c'est-à-dire mais loolu moo indi problème bi. Loolu moo indi problème bi. Ba mu signé pétition yi ba wax ba pare, ba ñu def ba yaakaar ne bu ñu faloo ñoom dañuy criminaliser homosexualité. Premier allié politique bi mu indi, mais Mélenchon la ñu indil.
Oui.
Te Mélenchon moom dafa taxaw ni moom mooy premier député bu France bu xeex ba góor a góor di sim seen mari nga France.
Mélenchon ñëw, yëf yi mélangé wu.
Ñëw jaxase lépp. Mélenchon wane moom la, ñoom dañoo ñëw ni xam nga man dama ko wax def sortie fi lu la ñu yokk ma ko. Naan dafa dof ak dafa nangam ak dafay kii ak dafa bëgg problème ak dafa teel a jóg. Man dama leen damay wattu, dama teel a jóg wax. Bi Mélenchon ñëwee, Ousmane Sonko recevoir ko, premier allié politique am, Mélenchon taxaw daan ni moom bokk na, moom moo xeex ba France góor jigéen ay góor góor mën faa sëy am seen jàmm. Te sujet boobu Mélenchon bi mu taxee université di ko wax, Ousmane Sonko moo abordé sujet bi de. Mélenchon abordé ko de, moom moo indi débat homosexuel bi. Mu ko waxee, Mélenchon génn ne moom j'assume mes responsabilités.
Wax loolu ba pare, bi mu ko waxee, étudiants yi dañu doon yuuxu di tàccu, naan wëy, di tàccu wëy. Ma ne lii c'est très dangereux. Les associations homosexuelles dinañ jël image bi wan ko international, ne la jeunesse sénégalaise commence à accepter l'homosexualité. Te ñun dañoo xeex bay bëgg a dee. Ousmane Sonko tooñ nañu. Ousmane Sonko teg ci ne l'homosexualité est tolérée. Bi mu nee tolérée, teguñ si 3 weer la góor jigéen bu mag, un grand influenceur homosexuel, jóge France ñëw Dakar di selfie fu ne ci dëkk bi. Fi aéroport la yegg si ne ça y est, je suis arrivé, ça y est, je suis à Dakar, daal di dugg ci dëkk bi di selfie. Tey mu nga Gorée, suba mu nga fee di taxawaalu ba dem. Xam nga nit ñi ne tekk, may xool ànd sàmm jikko yi lan lañ dara def. Boobu maa ngi leen di xool rek, ñu ne tekk rek, ñu ne tekk rek. Ma gis góor jigéen bi dem ba ci hôtel ba mu nekkoon, hôtel ba màbb ci kawam. Xanaa Yàlla yëngu na.
Immeuble bi daanoon fii côté Ngor xaw ma.
Bi immeuble bi Maa bee Ngor. Ñun dañoo def manifestation, ñun dem ba ci buntu immeuble bi, tuub fa, def marche, benn marche, taxaw ñaxtu, jox leen délai 6 mois, ne la bàyyi nañ leen 6 mois pour ngeen 2025, jox 6 mois, décembre 2025.